Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa kulli man tala. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi sunu borom teg ci kanamu njabootu Cheikh Issa muy Sëriñ Abdou Latif, di nuyu mbooleem ñi njaboot gi ko teewal fii ci jotaay bi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am lool mbégte ci jataayu xam-xam, jataayu diine, jataayu suuxat mbirum sëriñ bi, di ci am mbégte lool, di leen ndokkeel it ci wuy si bi. Nu bëggoon a jëm duggee waxtaane tuuti rek lu jëm ci taxawaayu jigéen ci diine yi islaam, muy lu am solo ndax sunu boroom tabaraka wa taala bi mu giñee ci attiin wa zaytuun wa tuuri siniin, muy ñetti béréb yu sell, muy baytil muqaddas ak jabalu tuur ak Makka. Ñetti béréb yooyu ci la sunu borom giñ ne doomu aadama bi mu ko bindee daf ko bind mu mat sëkk, waaye mu delloo ko ba mu gën a suufe ci way suufe yi. Doomu aadama dafa boole ñaari mbir, dañ ko bind ci ngëbub suuf, waaye suñu borom wol ci ak leer. Moo tax mu ni dañ ko bind ci melo wi anam gi gën a rafet, waaye ginnaaw bi it ñu delloo ko ba mu gën a suufe ci way suufe yi. Doomu aadama la melale ñooñu noonu yi, daal ni ba mu des ñi nga xamante ni gëm nañu Yàlla te la ak ngëm laaj ñu nangu ko, te mooy gëm ak jëf ju yiw. Bi suñ borom settee ko kii gëm ngëm gu dëggu di jëf-jëf yu yiw ci ni moom képp moo dul delluwaat ba ca suuf li suuf, mu mel ni kon borom xel mu ne laaj na nga xam kon lan moo lay boole ca ñooñee suñu borom settee ne ñépp wàcc ba ci suuf ba mu des ñooñu. Ci geneen wàll sunu borom giñ ci jamonoom ni doomu aadama yépp a perte, daldi ne ba mu des ñi nga xam ne dañoo amul ngëm tey jëf-jëf ju yiw. Kon Yàlla na jëf ju yiw jooji di tax nit ki bañ a perte, jëf ju yiw jooji di tax nit bañ a arrière ba ca suuf li suuf. Yàlla na jamono bu ne nit boroomum xel di ko gëstu, di gëstu lan mooy jëf ju yiw jooji. Te nit sunu boroom daf ko bind mu mel ni matière élastique ci misaal, mën naa tawee ko ba fu ne mu mën faa àgg, waaye boo bàyyi it dafay banku kotam. Mu mel ni kon doomu aadama mi ngi nekk nit ku mat liñ mat nit ci kaw nañu ko yare ak nañu ko defare.
Bu ñu ko yaree bu baax, defar ko bu baax, fu ne mën na faa àgg, mën naa àgg sax ci di genge ak malaayika yi nga xam ni seen lépp ak leer la. Waaye mu di bu ñu ko bàyyee it, yaruñu ko, defaruñu ko, mën naa dëpp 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 ba yées baahima yi. Moom la suñu Boroom wax ci njëlbeenu aaya boobu ma tudd, summa radadnaahu asfala saafiliin. Te melokaan woowu yi ñu wax ci doomu aadama, muy buñ ko toppatoo fu ne mën na faa egg, buñ ko sàgganee fu ne mën na faa egg ci yées. Ma ni loolu ñaari xeet yépp ci yam, muy góor ak jigéen. Ku ci ne rek mën naa àgg fu ne, waaye nag mën naa yées ku ne. Te yamale googu suñu Boroom yamale góor ak jigéen ci loolu yi ma wax dafa bari lool ci aaye alquran, bari lool ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it jamono di ko wone, di wone jamono bu ne li suñu Boroom wonoon jàngaloon ci alquran, yonente bi wax na ko, jamono bu ne day wone ne nit foofu la nekk. Muy buñ ko toppatoo mën nay ku ne, waaye buñ ko sàgganee nag mën naa yées ku ne. Suñu Boroom ci alquran bi muy tudd dani jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi, way gëm yu góor yi ak yu jigéen yi, jaamukati Yàlla yu góor yi ak yu jigéen yi, way dëggu yu góor yi ak yu jigéen yi, way muñ yu góor yi ak yu jigéen yi, way toroxlu yu góor yi ak yu jigéen yi, way sarxe yu góor yi ak yu jigéen yi, way woor yu góor yi ak yu jigéen yi. Lu mu ci rek danaan day wax ni ñi ko mel ci góor ñi ak ñi ko mel ci jigéen ñi, ñiy wattu seen bopp ci góor ñi ak ña koy wattu ci jigéen. Daldi ni ñiy tudd Yàlla ci góor ñi lu bari ak jigéen ñiy tudd Yàlla lu bari. Daldi ñooñu dey suñu Boroom waajalal na leen ak njëggal. Mu mel ni kon foofu fis na fi lool yamale gu sunu Boroom yamale góor ak jigéen ci jikko yi nga xam ni moo leen di eggale ci dayo boobee. Bi muy digle, bi mu ne qul lil muminina yaxuddu min absarihim la wax, neel jullit yu góor yi, mu ne yonte bi neel jullit yu góor yi nañuy damm seenub gis. Waaye dajaa teg ni wa qul lil muminaati yaxdudna min absarihinna, waxal jullit yu jigéen ñi it ñuy damm seenub gis. Bam ne maa kaana li muminin wala muminatin la ca teg, yellut ci benn jullit bu góor wala bu jigéen, iza qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Yonente bi dellu wax ni jigéen ñi ñooy ŋaddiiti góor ñi, ñooy seeni xar. Maanaam bu fekkoon ni góor ak jigéen dafa meloon ni jenn jëmm, suñu Boroom xar ko, jigéen ñi ñooy wenn xarit wa ca des. Alxuraan noonu la tuddee ay jigéen ñu am ay cër ci diine, ñu am ay daraja fa Yàlla, nett li seeni xissa ngir bëgg ñu doon ay royteef ci jigéen ñi ñëw seen gannaaw. Mu nett li ci soxna soo xam ni Dafa tollu ab diggante, dafa ëmb. Ba mu ëmbee la wax sun borom ni ko lii ma ëmb ci sama biir bi de neseer naa mu doon sab jaam di la liggéeyal. Iz qaalat imraatu imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Bi mu ko ne lii ci sama biir bi yow laa ko may, nangul ma ko, bëggoon mu doon ku sax ci di jaamu Yàlla di taxawal diine. Ba mu juddoo di jigéen mu am déception, jàpp ni li mu doon ñaan sunu borom daf ko nanguwut. Mu ni rabbi inni wadaatuha unsa, Yàlla man de dama ko jur far mu doon jigéen. Fekk ne Yàlla xam na ni jigéen la jur, waaye nag sunu borom nangu ñaan googee ca jigéen joojee muy sayyidatuna Maryam. Maryam li muy tekki mooy al aabida al xaadima, mooy kuy jaamu di liggéey. Wa inni sammaytuha Maryam, mu ne tudde naa ko jaamukatu Yàlla di liggéeyal Yàlla. Sun borom bi mu ko defee muy jigéen it, mu def mu barkeel féete ca jaamukaay ba ca jamono boobu. Église lañ ko mën a tudde, waaye mooy maabadu naasira, jaamukaay ba nekkoon ca fa ñuy wax an naasira. Mu mel ni jigéen jooji nga xam dafa toll foofu yi am lum ëmb may ko Yàlla, danañu ci jànge itte ju kawe, ni ko kawe itte ngoogu, ndax ñaanut Yàlla mu doon doom ju doon am mbër, ñaanut Yàlla mu doon doom ju doon milliardaire, ñaanut Yàlla mu doon doom ju doon président, waaye dañu Yàlla maa ngi lay ñaan sama doom ji doon ku lay jaamu di la liggéey. Itte ju kawe. Mu mel ni aaya boobu danañu ci dégg ne ndekete bari na doom jooy seen ak cër bu mu mën a am ak melokaan wu rëy wu nekk ci moom, fekk ne way juram moo ko ko fàgguloon. Ñuy bàyyi xel bu baax kon ne way jur bari na lu mën a fàggul doom jëkk muy agsi ci jamono, ndax melokaan woowu yi nga xam ni mooy melokaanu Maryam dafa mel ni yaayam moo ko ko fàgguloon jëkk muy gane jamono. Mu mel ni noonu suñu borom di waxe ci alquran ci ni góor ak jigéen ku ci ne cër bu ne mën nga ko am. Saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ cee amoon ak dégg. Saxaaba yu jigéen yi ni ko góor ñi dégge woon lañu dégge woon aaya yooyu. Moo tax danañu nu taalifal ay téere tuddee ko rijaalun xawla rasul, muy jàngale jikkoy saxaaba yi ak seeni melokaan ak seen itte ju kawe ak seenu jàll ci mboolem fànn yi. Waaye noonu la ñuy jànge ay téere yu ñu taalif tudde ko nisaun xawla rasul, ay jigéen ñu nekkoon ci wetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te fuñ tudde góor tudd leen ngir seenu njàmbaar ci fànn yu bari. Noonu la ñuy jëlee, ni ñuy jëlee ci saxaaba yu góor yi ay duruus, ay leçon, noonu la ñu koy jëlee ci saxaabiyaati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu it ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ab kuréel du dañ mukk ci sama xeet di taxawee mbirum diine, di taxawee mbirum Yàlla, di taxawal sunna ci kaw suuf. Ni ñu koy gisee ab kuréel ci góor ñi, noonu la ñuy gisee kuréel bu jigéen buy taxawee taxawaay boobu ci Diirub li taarixul islam di dox. Buñ ci doon joxe ay misaal, soxna si ñuy jëkk a indi ci ku am taxawaay bu rëy ci diine ba histoire dootu ko fàtte mukk, mooy soxna Khadija radiyallahu anha. Soxna Khadija mën nañu ni kenn jiituwu ko ci gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar la ñuy tudd ni moo jëkk a gëm, waaye bu fekkee moo jëkk a gëm ci góor ñi, Khadija mooy ki jëkk a gëm yonente bi ci aw jigéen. Mu mel ni ñoom ñaar ñoo seexoo ci ak ngëm. Te it li Khadija làmboo ci ak njàmbaare, làmboo ko ci ak ñaw, làmboo ko ci ngëm gu dëgër, waxuma jullit yi waaye ñi dul ay jullit sax umpale wuñu ko, umpale wuñu Khadija. Khadija doonoon ab commerçante boo xam ne mbooleem goney Qurayshin day ñëw ci moom, mu di leen jox ay marchandise ñuy dem di ñëw ci ay santaas yuñ ci war a am. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba nubuwa gi ak seegul, bokk ci ñoo ñii di ñëw di jël ci marchandise yi ci Khadija. Bi mu ñëwee mu doyloo ko moom Khadija, jox ko marchandise mu dem dikk, sun borom def ca barke bu baree bari. Ci xelam mu ñaw akub settantalam ci la gisee màndargay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon màndargay nit ku kawe ci kaw suuf, ba tax mu sàkku ci moom mu denc ko. Khadija ci ak ñawam ci la ràññee mbirum yàlla ak mbirum seytaane, ndax wax yu gi ñëwal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wetam, te ak wax yu bi masaan di ñëw yonente bi bis bi lu mu sedd sedd ñaxtooy xëpp, am melokaan wu ñàng wuy feeñ ci moom, ngir moom mu xàmmee ba xam lii ay rab la wala ak wilaaya la wala ak nubuwa la. Ma ne soxna Khadija radiyallahu anha ci ak ñawam ci la xàmmee lan mooy mbirum yàlla, diggante mbirum yàlla ak i rab. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wax yu gi masaan di ñëw dafay am melowu ñàng woo xam ni ku xamut ci yàlla dara mën ngaa jàpp ni lii ay rab la. Waaye ci ak ñawam mu ni dana xam ba xam lu mu ci, ndax bu dee malaayika du gis awra, te jigéen léppam awra la ba mu des li ko diine may muy jëmmi xarkanam bi ak tenk yi. Mu muri bopp bi loola ni për. Bi mu delloo siwaatee mu muuraay bi loola dellusiwaat, mu muriwaat ko loola delluwaat, mu xamee ca ni kon lii mbirum sunu borom. Mu doon jigéen joj jox na jigéen ñépp leçon ci dalal xelum borom kër, ndax yonente bi jóge na ca xuntim ñëw ak tiitaange di lox ba fee mu daan nekk di wéet ba malaayika mi feeñu ko fa ni ko iqra, jàngal. Mu ne ko man de wax dëgg mënu maa jàng. Yonente bi nee na mu jël ma naj ma ba ma son ba sonal ma, bi ma bàyyee ni ma jàngal, nee na ma ne ko wax dëgg mënu ma jàng. Mu def ko ba muy ñetti yoon, mu ne ma iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Juróomi aay yooyu bi mu wàccee yonte bi ba mu ñëwee dafa ñëw di lox, daldi ne Xadija man de dama tiit ci sama bopp. Waaye ana lu mu dalale xelam? Dane ko kàlla, dane ko mukk, wallahi laa yuxsika allahu abada.
Ni ko mukk, yow de wóor na ma ne Yàlla du la gàcceel mukk ci ndax yi ma xam ci yu baax yi ngay def mënta ànd ak Yàlla di la gàcceel. Ne ko da nga jokku bokk, da nga fekk aw gàngal wu mënalul boppam dara nga gàddu, da nga fekk ku ñàkk nga fàggul ko lum jàpp, mbaa da nga fekk lu ñu ñàkk nga fàggu, da ngay teral gan. Ay jikko la yoo xam ni mënta ànd ak Yàlla di la gàcce. Te it luy ak dëgg it bu ñëwee nga jàppalante ca ak ña ko woote, kon Yàlla du la gàcceel mukk. Mu doon loo xam ni dañ ciy jële leçon jigéen ni mu war a dalale xelum borom këram. Saa bu ñëwee ak fër-fër mu seet nu mu dalale xelam. Kon kooku kenn la ci ñi taxaw taxawaay yu leer ci islam. Gannaaw bu mu faatoo moom soxna Xadija la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël ku ñu wax soxna Sawda bintu Zamaa, moom la jëkk a jël gannaaw soxna Xadija. Waaye moom itam mu am lu am solo lu ñu cay jànge moom soxna soosi, ndax bi ko yonente bi yoree sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi mu jël soxna Aïcha muy ab xale bu tuuti, dafa dem ba ci biir mu gis ni yonente bi amee ak cofeel ci soxna see, mu may ak ayam Aïcha radiyallahu anha. Ndax tab googu mi ngi am ba léegi. Jigéen ju ni bàyyi ma fi te sama ay ma may ko soxna sii, ngir gis ni kii la yonente bi sallallahu alayhi wasallam fonk ci xolam, mu may ko ayam te toog. Waaw, tab googu loolu kenn ci soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko, muy soxna Sawda. Bu dee soxna Aïcha radiyallahu anha, gannaaw bi soxna Xadija jàllee ba soxna soosu jàll, moom la yonente bi jëkk jëlaat ci soxna, mu doon xale, moom képp la mas a jël ci gone, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom soxna Aïcha. Mu doon ko am ak ñaw, doon ku yaatu ab xam-xam, doon ko jàmbaare boole ci loxoom daan dugg ci lépp. Nettali nañu ay yoon xadiisul ifk, te soxna Aïcha nettali ko boppam di wax ni yonente bi daan def saa bu masaan jëm ci ab xare, nun waa këram dañuy tegoo ay bant ba xam kan moo ci war a ànd ak moom ci tukki boobu muy tukki. Ba benn bis nee na bant bi dal ci sama kaw, ma war a ànd ak yonente bi ci tukki boobu. Nee na bi ñu demee ba xare bi jeex, ma génnoon di doxe aajo, bi ma dëppee sama caq réer, ma di ko wër, ma di ko wër, di ko wër ba guddee ci, ba tax ñii doon xare jeexal nañ ba takk seeni bagaas ba ñëw berkende bi ma nekkoon, ñu ñëw ni ko cas teg ko ci kaw gileem bi. Booba diisuma woon diisaay boo xam ne su ma ci nekkee ak su ma ci nekkul danañu ko xàmmee, te it seenu maandu te mayu leen ñuy miri xayma bi di xool ba xam maa ngi ci biir wala nekkuma ci biir. Ñu jël rek xayma bi teg ko ci kaw gileem daal dàq dem. Soxna si nee na ma ñëw jaaxle lool ci xale bu jigéen ci ab àll, ñépp dem, mu jaaxle daal di jooy ba nelaw. Nee na bi mu jooyee ba nelaw, suñu borom loolu tawfeex la ci moom ngir nelaw yëpp nelaw ba mu daataan yeewu fajar jot na. Fekk am na ci saxaaba yi koo xam ni da daan def bu ñu xaree ba noppi dafay fanaanee naafil la des ginnaaw, doon ko baax. Waaye lam jublu ca des ginnaaw ga it mooy bëgg ku fàtte bagage mbaa nga rotle bagage mbaa dara ci sa ginnaaw mu mën koo for indaale la foofu. Loolu foofu la féetale woon ab liggéeyam moom. Soxna si nee na mu seen luy ñuul ci miir miir yi fajar gi, mu jàpp ni bagage bu fi wadd la, mu ñëw di ko seet si far muy man. Bi mu ñëwee baat bi mu wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kii di sunu yaay. Mu ni soxna si nee na baat boobu moo ma yee. Maag moom waxuñu benn baat bu weesu dafa yësal gileemam ni ma waral ma war ñu dabee ci. Waaye bi ñu dabee yonente bi, gone gu jigéen gu fanaan àll fajar am ku ni ñoxeet ak moom teg ko ci kaw gileem, Loolu setalu Yàlla képp fa des. Ñëpp, surtout naafeq yi, daal ciy xuus ak doole, daal di nag ñoo ngi ñii, waaye kenn ci ñoom muccul ci moroom. Noonu lañ leen tuumaale. Yonente bi it wax yu gi bu ñëwul nit la, li fekk wax yu gi ñëwul leeral ko ne ko lii nii la demee, xëy bu suñu borom daf ko teel bopp, moo tax dara leeru ko ci. Bi mu ci amee ak jaaxle ngir kii soxnaama fanaan na àll, ñu am ku ni ñoo xeet ak moom, tuumaal nañ leen léegi te Yàlla leeralu ko ci dara. Léegi du def lu dul diisoo lu ciy xalaat. Am kum laaj ni ko loo xam ci xale bii, mu ne ko man de wax dëgg sama kër ñi xawma ci ñoom dara lu dul lu baax. Li ma xam ci moom daal mooy gone la, man nay togg wacc fa bagage ba jur gi ñëw di ko lekk, waaye lu dul loolu du xawma ko ci. Wax nañu ne yonente bi diisoo na ak Seydina Aliyun ni ko loo ci xam. Seydina Aliyun bañal yonente bi ab coono ak fër-fëri xol jëm ci am tax na mu bëgg ko noppal, ni ko Yàlla tegula coono jigéen bi tul nii. Mu mel ni daf ko junj ni ko bu la nar a sonal wàcc ko. Loolu rek ci doomu aadama, ci jikko doomu aadama, xaw naa indi ak noonoo ci diggante soxna si ak Seydina Ali radiyallahu anhu, am ko diir bu yàgg. Waaye soxna si nee na xawma lu xew rek, xawma lu ñu may tuumaal, ba benn bis ma siburu. Bu ma masaan siburu it gis naa ne yonent bi daf may koppal, ana loo bëgg te laa toppatoo nangam nangam nangam. Waaye ma gis bii yoon moom bu taxawee fee ci buntu ba rek ni ma naka ngeen rek, naka ngeen rek lay wax daan dem. Nee na daal am na nu ma woyofale, xawma lu xew. Ba ma sàkku ci moom ne ko dama bëggoon dem suñu kër, mu ne bisimilah mën ngaa dem. Nee na ma dem nekk suñu kër, yëguma lu xew, xawma lu ñu may tuumaal. Ba benn bis ma ànd ak sama bàjjan ñu dem jëm ci àll ba, am lu ko fàkkatal, mu daal ne taisa fulaan Mistah, daal ni Mistah de yàlla na alko, yàlla na tuskare. Nee ma ne ko bàjjan li nga wax baaxul, kooku bokkoon ci waa Badar nga di ko wax loolu. Nee na mu ne ma xanaa xamoo li ñu lay tuumaal. Nee na ma lu ñu may tuumaal. Nee na mu nett li ma ko, ma ne ko nit ñaa ngi may wax lii ci dëkk bi. Nee na mu ne ma ñi ngi la koy waxal bu mu la jaaxal. Jigéen juy sëy ci béréb, boroom këram gën koo fonk ci ñam fa nekkal, lu ne danañ ko ko taqal, waaye muñ ko loolu dara. Waaye nee na loolu mënuma ko dékku, sama rankoñ fératul guddi ak bëccëg fu ma toll di jooy. Ba benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy si ci suba, booba maa ngi ci sama néeg yaay, Abubakar toog, yonent bi xëy si toog, ne ma Aïcha, li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def nangu ko te jéggulu, ndax Yàlla ku bari ak njëgal la. Nee na ma ne Abubakar tontul ma yonent bi. Nee na mu ne ma óoma lu ma la tontu. Ma ne sama yaay tontu ma yonent bi. Nee na mu ne ma óoma lu ma la tontu. Nee na ma ne ko man de su ma nee maa ko def danaa tuumaal sama bopp lu ma def, su ma leen nee def ma ko du ngeen ko gëm. Awma benn sukkandiku waaye bu may sukkandiku budul fa Yaqooba sukkandiku woon, muy fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasifun. Nee na bi mu waxee loolu gën a am lu ko naqari, mu continué di jooy nis kii si wax yu gi wàcc. Wax yu gi bu masaan di wàcc kenn du ko nattable, ndax yonente bi bis bi lu mu set set day ñàkk. Mu jékki-jékki ni teg, ñëpp ni teg, ba wax yu gi wàcc ba jeex, mu muuñ ni ma Aïcha bégal ndax Yàlla setal na la. Nee na sama yaay ni ma jógal dem ci wetu yonente bi. Nee na ma ne ko déedéet, du ma dem ci wetu yonente bi de, ndax su ma setee Yàlla moo ma setal, waaye moom setul. Nee na yonente bi tari wax yu gi muy inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba mina ism. Nee na bi aaya bi daanoo mu xam le ni mbooleem ña ca laaloon, ña ko tuumaaloon rek, ku ci ne lu cay ab cëram ci luñ ko war a yare dinañ ko yar. Noonu lañ leen yare. Waaye mu am xisa bu am solo bu ci topp ci ginnaaw xisa boobu, soxna ku ñuy wax Abu Ayyub al Ansari yi di wax Abu Ayyub naa ko déggoo li ñuy tuumaal soxna Aïcha xanaa? Mu ne ko dégg naa ko, da nga koo gëm muy naatable. Mu ne ko Aïcha la gën te yonte bi ma gën, te wóor na doo def lu mel noonu. Kon lu mel noonu boo ko déggatee jàppal ne dañuy fen rek. Mu mel ni set googu yi ak setal gi dañ koo soxla ci jëmm ju ne, diggante góor gu ne ak morom bi, diggante jullit bu ne ak morom bi.
Soxna Aïcha bay wutoon benn domaine te dugg ca, ndax jamonoy Usmaan ibn Affan am na mbooloo mu jógee ca Égypte révolte ñëw. Bi ñu ñëwee ni dafa am lu leen naqari, nga wax ka ñuy wax Abdullah Ibnu Abi Sarh, Usmaan dafa ko faa teg muy doxee nu ko neex. Ba Usmaan bindee bataaxel yónnee ko di ko yedd, dañoo wax ni ña ko boole si woon da leen a sonal ba am na kum ca rey. Loolu doon coow lu bari, mu indi beneen révolte. Bi ñu révolté ba ñëw nag, soxna Aïcha bi mu déggee coow li dafa yónnee ci Usmaan ni ko saxaaba yonte bi dajaloo laaj la li ñaan la li ñu la ñaan, def ko ni ko léegi kii yaa ko fa teg, rayal na leen bakkan, ndax doo ko wàccee ba mu doon zéro nga àtte ko pour jox kee dëggam. Léegi lu mu doon rek kàddoom da ci daan jëpp moom soxna si radiyallahu anha. Ñu jël keneen muy Zeynabu bintu Jahsh. Zeynab bintu Jahsh moom képp la suñu borom tudd ab sëyam ni moo ko may yonente bi ci biir alxuraan. Falamma qada Zaydu minha wataran zawwajnaakaha. Mel na moom képp moo am cërub suñu borom fasal ko boppam, wax ni fas na ko. Bi aaya bi wàccee la yonente bi wax ni ana kan moo may xamali dem ca Zeynab ni ko yàlla may na ma ko. Mu doon ku tabe woon moom soxna soosu, ba tax na ay jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ñoom ne ko kan moo lay jëkk a fekk si ginnaaw boo fi jógee, mun leen ki ci gën a gudd ab loxo. Waaye bi ñu ne ki ci gën a gudd ab loxo, ñu daan natt loxo yooyu ñoom ci nattu zaahir, daan dajaloo ci néeg kenn ci jigéen ñi di teg seeni xasab di natt, kenn ku ne naan maa la sutlee tuuti. Ñuy xool ñu jàpp ni ki ci gën a gudd ab loxo nii la jublu, waaye fekk yonente bi ki ci gën a tabe la jubloo wax. Bi soxna soosu faatoo gannaaw yonente bi ci lañ xamee ne ndeke lii la yonente bi jubloo la wax, muy ki ci gën a tabe, muy ki ci gën a gudd ab loxo. Mu doon ku dëddu woon àdduna moom soxna soosu, ndax Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu bi mu demee ba baytul maal alal ji bari, mu diisoo ci ak saxaaba yi ba xam lu ciy xalaat, ba am xalaat bu génn wane ni léegi nañ liste booleem saxaaba yi, liste ahlu badar, liste ñi jëkk gàddaay, liste ñi jëkk gëm, liste ñi gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ñu koy listee, soxna yonente bi ñoo daan ëpple ci may gi Omar daan joxe, kenn ku ne ci ñoom daa nga am 10,002. 10,002 yooyu bi ñu ko yëkkatee ba teg ko ci kanamu soxna Zeynab, dafa wax ne Omar de daa baax, waaye lii ñu ma ko gën a mën a séddale ñu ngi fi. Ñu ne ko déedéet, lii sëb cër la yow képp. Mu daal ne subhanallah, daal di wax ne nañu wut ab mbalaan te muur ko. Ñu wut mbalaan muur ko, muy wax surga bi koy liggéeyal ni ko dugalal sa loxo, mu dugal loxo, mu ne ko tibbal, mu tibb, mu ne ko yëtal waa kër barab sàngam, waa kër diw sàngam. Bu dugalaat loxo, mu ne ko tibbal, mu tibb, mu ne ko yëtal waa barab sàngam. Noonu lay dugal loxoom di tibb di génne, du xam ñaata la. Ba soxna si ne ko waaw ñun kon dañu ci du amub cere waay. Mu ne ko kon li ci des yéene ko moom. Bañ xoolee la ca des ci 80 lay toll, te 10,000 la woon ak ñaar. Mu daldi ñaan yàlla foofee ni nag yàlla mayu ko Omar gii nag bu ma fi fekkati. Bi mu daataan jël si ci déwén sa la wujji borom. Muy ak ab exemple bu leer ci ak dëddoomu àdduna. Bu ñooñu jàllee ci saxaaba yi, bu dee tasawuf am na ku ñuy wax Rabia al Adawiya, dafa soobu woon ak tasawuf ba àgg ci di wax ni musuma jaamu yàlla ngir xeymem aljanna, musuma koo jaamu yit ngir ragal sawar, sama jaamu yàlla gépp ci bëgg yàlla laa ko teg. Moom Rabia al Adawiya. Bu ñëwee fii soxna Mariam Jaaratullahi Buso lañ fi indi, mu doon jëmm joo xam ne moom itam am na jeexit ju rëy jum jeexital ci sëriñ bi gannaaw bu cërub yàlla bi jàlle. Ndax nettali ni da daan yar ak njabootam ci ak jaamu yàlla ak muru ah.
Daal di wax ni bi ko sëriñ bi jëkkee dégg muy wax ne nit yàlla yi dañ daan fanaane taxaw, boobu sëriñ bi dalagut, demagul daara, waaye dafa tàmbul di taxaw ci fanaane taxaw jullikaay, te booba tàmbaleegut a jàng alxuraan. Mu mel ni kon soxna soosu am na cër bu mu am ci liggéeyu sëriñ bi bu rëy bu kenn nattabliwul. Kon taxawaay bi jigéen yàgg taxaw ci islaam doonut luy nëbbu. Xëy na nag jamono ci ginnaaw tuuti nga xam ne tubaab yi dañoo génne xalaatub ni jigéen dañ ko woyofal ci diine islam, ndax lu tax bu ñuy séddale ni góor ñaar lay am, jigéen am benn, lu tax nangam, lu tax nangam, lu tax nangam. Loolu tax na bari na ay borom xam-xam yu jóg di bind di leeral taxawaay bi islam taxaw ci jigéen, wala importance bi jigéen am ci diine islam, wala nangam nangam. Waaye lu jiitu loolu dañ daan jàngale jigéeni diine islam ngir ñu jël ci référence, waaye jóg di ko défendre sax amutoon, ndax kenn gisul manqué bu ñu leen manqué ba tax ñu war leen défendre. Waaye loolu ab xalaat la bu tubaab yi indi ba am yenn ci jigéen yoo xamante ni dañoo jóg jàpp ne diine da leen a manqué la seen cër. Ndénkaan bi nga xam ni sëriñ bi dénk na ko soxna Penda Diop, bépp melokaan bu mu bëgg taalibeem bu jigéen mel ko, wax na ko ci biir ndénkaan boobu. La ci jëkk mooy ak muñ la ko jëkk dénk, bu ñaareel bi mooy ak ragal yàlla. Dénk ko tuub bu sax dàkk, foo toll di tuub. Dénk ko ak farlu, dénk ko ni coow ci yoon wi ñàkk jàdd, dénk ko di nëbbutu te bañ a bëgg ak feeñ, dénk ko di suturaal aw yaramam fu mu toll, dénk ko di woyefal kàddoom, di suufeel kàddoom, di wàccee ab gisam, dénk ko wattandiku wax lu amut ak wattandiku jëw. Jëw sëriñ bi daf ci daan def, da cee tarkiisoon, da cee gënoon a taxaw ba ci njabooti boppam. Yaroon na leen ci bañ jëw ba àgg ci bu fa nit ñëwee di jëw duñ ko tontu. Ka fay ñëw sax dafa tudd keneen ku fa nekkul, day doon ku yaroowul ci kër gi te ñoom duñ ko tontu. Naka noonu rambaaj dénk ko ci mujj nag ni ko jihaatu jigéen mooy topp borom kër. Ni ko na nga xam ni jihaatu jigéen mooy topp sa borom kër, loolu mooy si jihaat. Sëriñ Tuubaa bu ñëwee ci moom yar na ni mu yaree ay murit yu góor yu amul moroom, noonu la yare ay murit yu jigéen yu ñàkk moroom ci melokaan yépp nag. Sëriñ bile ak mbooleem ñi jëkkoon a ngëb ci moom asal duñu maasum kenn, ñoo gën ku nekk ñoom. Ku def Ibra Faal ak Seex aki Ibra Faati ak Sëriñ Madu Ndumbe kem dafay ndaw lu dof te juum. Ku wax lëf ci Isaa Jenn ak Balla Fa li jang lu dul ñoo ko gëm seenub sëriñ yow dalal di miim. Ku wax lëf ci Falloo ki Basiiroo ki Mustapha lu dul jàmm ku yiw al ku tuubal te far ni xiim. Na ngay boole doomam yépp ak ñépp tagg yow ak ay sant mbaa ngay noppi sab dénk ngoogu doom. Sëriñ Madu Lamin Gay ku wax lëf ci ay mbiram lu dul moo ko des gor dib jullit réere nay melam. Sëriñ Madu Gay jëmmoo itam bu ca wax lu dul ngor ak diine ak saytu njabootam ci ab loxo. Te moo ni Madu Mbay Njaay itam bu ci wax lu dul rafet njort cib sangam ak ay wéyee nag sagom. Sëriñ Paate Amar képp koo xam ni wax na lëf ci moom it lu dul aw yiw xamul boobu ab dayo. Waxal ci Sëriñ Tuubaa lu yéemu lu sedd xol te koo dégg ci gaayam ni kooku amul morom. Murit yépp seen ko wuute aw yiw la rekk ngir la ñuy def sëriñ bee tax te jeena ci yàlla moom. Mu mel ni ni mu yare woon ay góor yu ñàkk moroom, noonu la yare ay jigéen yu ñàkk moroom yoo xam ni bëgguñ ab nawle ci lu dul soxna yonente bi ak i doom ak saxaaba yonente bi yaroon. Koo ci gis day muuru ba xar kanam bi di feeñ. Koo ci gis dafay suufeel kàddoom. Koo ci gis dafay damm ab gisam. Koo ci gis dafay wattu boppam. Koo ci gis dafay tëju néegam, saa bu jógee ittee ko yëkkati.
Kenn ci ñoom du génn di dox doxiinu jamono bii nu gis. Koo ci gis ñoom day fonk julli, koo ci gis ci moom day fonk sarxe, koo gis ci ñoom dafay bëgg ak jaamu Yàlla, koo gis ci ñoom ku dëggu lay doon, dëggal bis penc. Bis boobee nga xam ni laa yanfa'u fihi maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salim. Koo gis ci ñooñu ñu daan tuddee waa barsax daf koy bàyyi xel. Kon loolu julliti léegi yi, jigéeni léegi yi waruñoo jël référence fu dul ci ñu mel noonu. Ñii ay saxaaba yonent bi lañ, ñii ay soxna yonent bi lañ, ñii Sëriñ Tuubaa moo leen yaraloon boppam. Bu ñuy jël référence ci ñooñi lañ ko war a jël. Waaye nag dafa mel ni colonialiste yi ci liñ bëggoon am nañ ci lu bari, ndax jóguñu woon ngir soppi jullit yi ñu doon ay yéefar, jóguñu woon ngir soppi leen ñu doon ay chrétien. Am na benn njiit ci njiiti colonialiste yi ku ñëw ci béréb, ña fa nekkoon di fa tasaare diine chrétien, bañ jógee kenn ku ne dangaa jàmbat wax li ñuy daj, te pour nga am ñaari jullit yu jébbalu sax, yu tuub sax, ñëw bokk si ci ñoom sax mënti nekk. Mu ba muy jël kàddu da leen bu leen jàpp ni mukk li ngeen doon wut da ngeen koo amul. Ni leen ñun jubluwuñu woon ngeen di fab jullit yi di leen def ay chrétien, ndax bu ngeen leen ko defee xéewal ngeen leen di defal. Noonu la wax. Daal ni waaye liñ bëggoon mooy ngeen dox seen diggante ak Yàlla bañ doon ay xotti nit, bañ doon ay xott, dootuñ doon dara. Liñ soxla woon ci yéen mooy ngeen yàqal leen bañ doon ay xott, waaye waxuñ sax ngeen jële leen ci diine islam dugal leen ci diine chrétien. Loolu nag dafa mel ni dañ cee réussir lool, muy jullit boo xam ni léppam wax ja, bu julli jotee mu julli, boo jotee mu woor, waaye nag référence yépp nag ci tubaab bi la koy jël. Mu mel ni tubaab yi loolu yi moo doon seen itte, te it mel na ni am nañ ci ndam. Kon nit ki ngir mu woo ab jàmbur jëme ko ci lim nekk, fokk mu dëggu ci lim nekk ba noppi. Ndax sëriñ bi ñi ko toppoon ba mu seexal leen, daw ci woo kenn naa ko seexal naa la mbaa mu fab ak kaal di la ko kaal. Ay jikko lay def ci ñoom yoo xam ne fu ñu génn jëmmi sëriñ bi dañuy gis ci ñoom ñu topp leen. Mu mel ni jullit bu góor bi bu jigéen bi lépp dafa am lañ bëgg ci ñoom. Lañ bëgg ci jullit bu góor bi ak bu jigéen bi lépp mooy bu nee waaw waaw la, bu nee déetit déet la. Waaye bëgguñ mukk ku ni waaw ci kaw fekk sa xol ca biir déet lay wax, wala nga ne déet ci saw làmmiñ fekk sa xol waaw la wax. Loolu bëgguñ ko ci ab jullit. Jullit dañoo bëgg bu nee waaw rek nee waaw, bu nee déetit muy déet. Te loolu góor ak jigéen ñoo ci yem. Am na benn xale bu jigéenu américain bu dugg ci diine islam. Bi mu ci duggee it jéem a respecté ndigal yi, di muuru, di continuer di jàng si ci université bi. Waaye am benn jàngalekat boo xam ne dafa bañ diine lool, diine islam daf koo gêné. Saa bu gisee xale bi rek li muy tàmbali di wax ci diine ji lu ko neex. Xale bi loolu dérangé wu ko, mu ne cal rek bañ ko tontu. Bi mu demee dem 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 mënu ko yëngal, mu tàmbali di ko xañ ay points ci li mu war a am. Xale bi yóbbu ko ca direction ba ni leen na jàngalekat sàngam dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi ma war a am sax daf ma koy xañ. Ñu woo jàngalekat boobu, woo jàngalekat yi ci université bi ñu toog, ñu laaj xale bi, mun leen waaw kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi ma war a am sax daf ma koy xañ. Bañ waxee waa ji ne ko yow loo wax, ba muy wax la ca xol ba feeñ ba dafa daal di saaga wax lu ko neex ni diine ji normal la ndax ñoo fi mel nangam, ñoo fi def nangam nangam. Xale bi ni man diine jëkk ma ci dugg ni ma meloon ak ginnaaw bu ma ci duggee ni ma mel, jikko yim def ci man mi ngi nii, bind naa ko ci ay kayit léegi pour won leen ko, di ko séddale. Bi mu koy séddale kooka mer jóg dem, oustaz boobu jàngalekat boobu mer jóg dem. Xale bi séddale jox leen ko ni leen lii moo doon samay jikko bu jëkk, ginnaaw bu ma duggee ci diine islam bi di def ci man. Bañ ko fanaanoo ca suba sax ñeenti jàngalekat tuub nañu dugg ci diine islam ngir xale bu jigéen boobu. Muy tekki ni kon Dëggu rek moo mën a woo nit ñi ci li nga nekk, dëggu ca. Waaye nit ki nag bu dëgguwul, waxuma la muy woo kenn, waaye ku jóg yóbbaale. Sëñ Bay Jaxate nee na murit bu dëggal dafay dog lëf, ndelef du ko dog, day cor lëf it dal di waaxuy wii, ndelef du ko cor. Waaye dëggu rek mooy mën a tax nga yóbbu nit ñi ci li nga nekk. Boo dëgguwut, waxuma la nga yóbbu kenn ci lenn, waaye ku jóg mën laa yóbbaale. Te Sëriñ Abdou Lahad mas na ko fay wax, newoon na murit dafa war a yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob. Aw xob kat, ku yor jikkoy xob, xob nee na ngelaw mën na ko jël dugal ko ci kàmb goo xam ni ngelaw la ko fa dugal sax bu ko bëgg génnewaat du sotti. Kon dëggu googu ak dëgër googu ak concentré wu googu lañ soxla ci ab jullit bu ne, soxla ko ci ab murit bu ne. Te loolu góor gi ak jigéen ji ñoo ci yem, amuñ ci différence. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ñu jàllale ko. La ca des nag day yaatu ba am tuyeem ko, ay détails lay doon. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ak dégg ak topp ak jariñu, defal ñu tawfiix, defal leen ko. Di sant waa daayira bi nga xamante ne ñoo organisé jataay yoo xam-xam yi, di ñaan suñu borom mu eggale leen fu kawe seen jot. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إن الذين بايعوا الرسول.